Maaleykum mbokk yi, xarit yi ñu seetaan Hajasan, nuyu nañ la, ziar nañ la itam ci àjjuma ji, yow ak ñi nga toogal ci plateau Yeewu Leen. Di leen déwénati, di leen baalu ak te di leen baal ak, di ñaan Yàlla may ñu ñu fekke ko ay at yu bëri. Xam ngeen ne nag ni nawet bi mu ngi wéy bu baax a baax, macha Allah, ndax fan yi nemmeeku nañ ay taw yu am solo fële ci Mago Tamsir Balla, am nañ fa 171 millimètres, muy 171. Ca Ourossogui am nañ fa 150 millimètres, muy 150. Ca Matam am nañ fa 60 millimètres. Fii ci Ndakaaru nag 22 millimètres lañ fi am, muy ay taw yu yemamaay. Ginnaaw loolu nag coppite bu bëri amul ci température yi. Bu ñu seetloo suñu carte 6 heures du matin bi, ndax température bi gën a tuuti dinañ ko am fii ci Kédougou muy 21 degré, bi gën a mag dinañ ko am ca Podor muy 26 degré. Ci diggante bi Matam dina am 25 degré, Ndar dina am 25 degré itam, Linguère dina am 24 degré, Tamba dina am 23 degré, Kaolack dina am 24 degré. Bu 3 waxtu ci ngoon jotee, température yi dinañ yéeg yéeg ba tollu 35 fële ca Podor, waaye nag mën nañ jàpp ne foofu wàññeeku na bu baax ndax température yi ëppoon nañ fi. Bi gën a tuuti dinañ ko am ci Dakar muy 29 degré, ci diggante bi Matam dina am 34 degré, Saint-Louis dina am 30 degré, Ziguinchor dina am 32 degré, Kolda dina am 31 degré, Kaolack dina am 33 degré. Ci àjjuma tey ji nag météo jàpp ne ñu ngi xaarandi ay taw ci bët saalumu réew ma, ay taw yu ànd ak dënn ak melax mën a jàll ba ci diggu réew ma, waaye feneen lu ci mel ni ci penk mi jëm Ndakaaru léeg-léeg dina naaj, léeg-léeg itam ay niir dinañ fa doxantu yu mën a joxe taw, waaye nag ay taw yu yemamaay lay doon. Pour suñu mbokku nappkat yi, jàpp leen ni géej gi dina yëngatu yëngatu bu yemamaay ci diggante Ndar ak Ndakaaru, dina yëngatu itam yëngatu bu yemamaay ci diggante Ndakaaru ak Cap Skirring. Géej gi dina yéeg wala bokk yéeg na ba pare bu 1 waxtu ci guddi tegalee 10 simili, dina yéegaat itam bu 1 waxtu ci suba tegalee 38 simili. Géej gi ba tey dina wàcc bu 7 waxtu ci suba tegalee 17 simili, dina wàccaat itam bu 7 waxtu ci ngoon tegalee 44 simili. Suñu jant bi moom ñu ngi yaakaar mu fenk bu 6 waxtu ci suba tegalee 5 simili ak 6. Ñu ngi yaakaar itam mu soow bu 7 waxtu ci ngoon tegalee 27 simili. Loolu moo fi gënoon a fës ci xibaaru jaww ji tey. Ñi leen di jaajëfal ci teewlu bi, di leen dig daje rek beneen yoon, incha Allah.